Nanu dikk ci communiqué de presse bi nga xam ni moom la police daal di génnee ci sàkkuteefu ki nga xam moo di le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine. Waaye tamit démb député yu bokk ci Pastef nekk fële ca département bu Pikine, ñoom it génn nañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu xamal ni arène nationale bu ñu ko tegee léegi lu tolloog 17 personnes ñàkk na si li nga xam ne nag moo di bakkanam. Bërki démb combat bi doxoon diggante Franc ak Ama Baldé, am na koo xam ne ñàkk na si bakkanam. Démb rek yaa ngi siy dikk ci anam bi nga xam ni moom la daal di faatoo. Ci mbir moomee police daal di génn ab communiqué di ñu xamal ni couverture sécuritaire bi nga xam ne tegoon nañ ko ci loxo police daf koy daal di ajandi rek jusqu'à nouvel ordre ci li nga xam ne nag moo di Sénégal wërngal képp. Maanaam décision bi du yem Dakar kase, fépp foo xam tey jii dañ fay def lii di ab làmb, police dootul gérer li nga xam ne nag moo di kaaraange gi, jël lépp teg ko ci noddu li nga xam ne nag moo di CNG, ndax lu ñu décidé woon ak li nga xam ne nag mooy état du Sénégal respecté wuñ ko. Maanaam bu mbër di ñëw nu tracé ko li nga xam ne nag moo di itinéraire fu mu war a jaar, waaye tamit respecté wuñ aussi heure bi nga xam ni moom la làmb ji di am. Alors Daouda, démb rek ñu ngi wax violence bi nga xam ne mooy am ci làmb ji. Mu mel ni le ministre de l'Intérieur daal dinay dégg naqaru li nga xam ne nag mooy askanu Sénégal ba mu jar génnee li nga xam ne nag moo di communiqué duñu xamal ni làmb moom bu amatee sécurité bi police du ko yor, te police bu ko yorulee amaana ba moytuwul làmb dootu fi amati.
Sila, jërëjëf. Ma dama naan jërëjëf Babacar Ndiaye bu Pikine. Jërëjëf à tous les Sénégalais yi nga xam ne yàgg nañ di yëkkati seeni kàddu ne anim gi làmb di amee ci réew mi waru fee amee. Maanaam police à travers communiqué bi nga xam ne moom la def mooy fépp fu làmb amati du moom moo koy sécuriser. Xam nga lan lay signifier? Mooy làmb dootul amati jamono giñ toll nii. Maanaam football bu amee stade, bu arbitre ñëwee, supporter ñëw, joueur yi ñëw, tant que sécurité bi ñëwul Du am.
du am.
Maanaam làmb pour mu am, le promoteur pour mu jaay ay billets, pour ñu bañ a défoncer porte bi, pour sécurité mën a am, pour arbitre bi xelam mën a dal, pour arbitre bi pour mu def liggéeyam, foog police ñëw wala sécurité am. Dans ce cas lan ngay jàpp mooy à travers communiqué bi, ginnaaw gi nga xam ne police nee na roccee gum na loxom fi ñu toll nii par rapport ak fii di sécuriser ay làmb, li muy signifier mooy fi ñu toll nii daal làmb du am jamono gi ñu toll nii. Lu tax loolu? Dañ ko ca yokkal seen bataaxal ba ñu génne, moo di maanaam la nga xam ne moom la promoteur ba CNG ba waxante woon ak ñoom ca wàllum sécurité. Respecté wuñu délai, waaye nag respecté wuñu ci ñaata personne ñooy ñëw ca làmb ja. L'affaire de l'Union sportive Ouakam Mbour Petite Côte bi fi amoon, ay nit ñàkkoon seen bakkan. Li ko waraloon dëgg-dëgg gënoon bëri mooy fédération sénégalaise bu football wala ñi nga xam ne ñoo yoroon football. Est-ce que jour boobu stade bi li muy jël ci nit jëlul lu ko ëpp? Police bi am jafe-jafe parce que le promoteur xam na arène nationale bi nga xam ne Macky nee na dañ cee def xaalis te don la. Kooku du nit. Mu ne promoteur bi xam ne ñaata place Lay jël.
lay jël.
Léegi promoteur bi ba muy defar billet yemul ci ñaata place la arène nationale di jël, dafa defar plus. Plus boobu mu defar, làmb nan lay demee mooy mbër bi si la mbër mi dañ lay jox ay bloc. Bu ñu la joxee ay bloc, dootuñu bàyyi gars yi ba ñu ñëw ci koñ bi du maanaam ci stade bi di jënd billet. Dañ leen di jox ay bloc ñu jaay ko, te majeure partie bi ñuy jox bloc ñoom ñooy ànd ak ñi nga xam ne moo di mbër yi. Amateurs yi dañuy teel a ñëw, ñoom ñooy ñëw taxaw dagg billet. Mais ñi di ànd convoi mbër bi, bu mbër bi duggee rek dañuy bëgg joxe seen billet. Mais ñooñu biñ ñëwee, police lan la wax mooy stade bi fees na.
Mënoo leen dugg.
Mënoo leen dugg. Parce que bu police nangoo bàyyi ñooñu di dugg, bu jéyee amee, nombre de personnes bi bu bëree, la xewoon ci ay stade 28 septembre Guinée wala feneen ak feneen mën na xew, parce que mbooloo bi mooy bëri. Benn état police du mën a am sécurité boobu, mais bousculade mën na faa am. Nit mën na faa ñàkk bakkanam. Pour police bañ mbooloo bu bëri bi ñuy def la daloon bateau Joola mooy surchargé ko ba mu jéyee am ca. Police aussi loolu la bañ. Loolu moo andi benn ca coola.
Beneen mooy.
Ndax mënoo dagg sa ticket 5000 francs, 10 000 francs te mënoo dugg
Mënoo dugg. Léegi bu police ne doo dugg, coo day am. Rawatina ngeen bëri. Loolu doon na benn bi tax police ne moom moomee génne gum na loxoom ca làmb ji. Ca beneen mooy la ñu waxante ministre de l'intérieur wax ko, wala ministère de l'intérieur wax ko, mooy làmb ji lu mu gàtt gàtt dafa war a yem 19 heures. Lobby wu Bécaye Mbaye, Aziz Ndiaye, ñoom ñu ne làmb plus de 4000 personnes ou ñaata nit ñoo ciy liggéey, làmb mënul yem 19 heures. Le ministre de l'intérieur jël ay matukaayam, ñoom ñu dépassé heure boobu. Te bu dépassé heure boobu, lu am cooway am, xeexee am, guddi la. Dootoo xàmmee nit yi, rawatina dëkk bi nga xam ne leerul leer gu bëri. Si la Babacar mën a ñàkkee ba kenam. Si la ñu mënee tojee oto yu bëri. Loolu moo tax police ne encore une fois fi ñu toll nii génnee gum na loxoom ca làmb ji. Maanaam fi ñu toll nii, ñan ñooy responsable bi? Le CNG. Ñan ñooy responsable bi? Le promoteur. Maanaam fi ñu toll nii moom, combat buñ fi tëgg jamono gii wala làmb ju fi war a am fi ñu toll nii, jàppal ne dootul amati. Te bu nekkee ne ñoom dañoo dem loué ji seeni sécurité ñëw, buñ ko defee làmb jooju waru fee am. Te amul kenn ku la mën a gérer sa sécurité ba mu raw police ak gendarmerie. Léegi si la loolu lan nga si mën a jàngatee mooy enfin que police jël matukaayam, mais au-delà si loolu waruñu cee yem. Sénégalais yi amagum nañ benn ndam, am nañ benn pas bu ñu gañe, mais sénégalais saa su ne bu coo amee émotion la cay demee, après ñu dellu ginnaaw. Est-ce que dañuy bàyyi làmb ji fii ak 3 mois, 4 mois, làmb tàmbaliwaat, la fi doon xew doon fi xewaat? Si la buñ ko bëggee, buñ ko bëggul, làmb mooy loo xam ne dañ koo war a defar. Si la à part Mike Tyson wala peut-être Yékini, wax ma mbër bu samp entreprise am, jël ay ndaw ñu fay liggéey. Gisoo ko. Babacar Diagne, n'est-ce pas noonu la tudd? Gaañu na. Aziz Ndiaye dem na këram. Baye Ndiaye dem na këram. Ñoo ngi jaay seen Zador, toog seen alburax di def seen émission di waxtaan. Franc dem na këram. Tëdd na nelaw, lekk na ba suur, yeewu na le lendemain bu dem entraînement. Ama Baldé dem na këram, lekk na ba suur, naan na, jéggalu ay ñenn ci ay supporteram, di lekk li nga xam ne maanaam au moment où ñoo ngi naan la Babacar Diagne ñàkk na ba kenam. Maanaam seeni ménagère ñoo ngi dem ca CNG pour dem jëli ji seeni reliquat. Déggoo Bécaye, du Aziz Ndiaye, du Baye Ndiaye, du Franc, du Ama Baldé, du seeni ménagère, déggoo ca kenn ku yëkkati kàddu ne moo ngi jaale Babacar Diagne. Déggoo ca kenn ku sol dàllam ne moo ngi dem ci famille kooku massawu ko, amul. Déggoo ca kenn ku yëkkati kàddoom ne ña ca yàqule ñépp ñoo ngi jéggalu, amul. Déggoo ci benn mbër wala benn écurie wala benn responsable woote point de presse ne tey dañuy sensibiliser ngir violence boobee di am. Ñooñu du ñu ay responsable si la. Football bii sax bu si nit ñàkkee bakkanam, nit a ngi sol dàllam, même bu nekkee ay C la. Ki dee sax dee na ba pare, mais dañ leen def de sorte que wone ne sax oo ñoo ngi koy metti du ko ñooñu. Léegi est-ce que sport boobu mérité na dund fii? Beneen mooy Pikine. Dégg naa le député Babacar Ndiaye wax am na juróom-ñaar, Macky Sall amul ku mu yeb ku dul waa Pikine. Moom mi leen tegal arène nationale.
Fu xat foofu.
Bu mu juumulee Pikine, est-ce que jurul Géejawaay?
Moo jur Géejawaay moom.
Waaye lii Géejawaay am yëpp Pikine mënu koo am. Ah, Pikine lan lañ mérité? Arène. Kaay leen ngeen dóorante, violence, xeex, saaga. Loolu doomi waa Pikine waratuñ ko nangu. Waa Pikine ñoo war a jël seen responsabilité. Banlieue fa ñu ko bëgg a yóbbu, banlieue laa lay wax, ay borom xam-xam a fay génn.
Rek.
Banlieue signifiewul violence. Banlieue signifiewul banditisme. Banlieue signifiewul ne jaay lu bon. Ay borom xam-xam ñoo fa dëkk, ay noble ñoo fa dëkk.
Mais bu ñu nangu ñaar ak ñetti nit, beneen génération bu juddu bëgg a yàq làmb. Bu amee, lan mooy revenu làmb? Xam nga bilan wu làmb lan la? Ma wax la lan la làmb jur ci réew mi.
Lan mooy seen bilan?
Ni ko Pa Gulu Gulu doon wax, day daw rek. Simol zembre naan sa vodi. Lenn nga gis ci làmb. Xoolal te doo leen ci bàyyi xel, ndaw yi di ñëw ci làmb, parfois nga dem ci bëre wala nga gis caméra yi boobu, maanaam booy seetaan, da nga naan ndax espèce su personne bi am na fii ci Sénégal.
Wallaahi.
Nit la yoo xam ne mënuñoo dox correct, wet la ñu de.
Jigéen ñi nag, man jigéen ñi ma gën a jaaxal ci mbir mi.
Abdou Naar, Marème Naar, Fatou Naar ñëw wat non si la maanaam làmb lii la jur. Banditisme, agression, sàcc, indiscipline, violence. Mooy sport boo xam ne amul njëriñ askanum Sénégal. Yàq xale yi la def, toxum yàmba, mandi, agression, fóonum dorog, banditisme, violence, indiscipline. Waaye léegi sport boobu, est-ce que mën nga koo bàyyi muy continuer di nekk ci réew mi? Pikine ak la fa daj, bu làmb amee, transfert d'argent du am.
Mukk.
Simon la ñuy def mbooloo, taxi bu ñu romb di leen toj sa verre, nangu la nga yor. Boutique bu ñu romb dinañ nangu la nga yor. Jaaykatu téléphone ba du jaay jour boobu. Mais yow loo xam ne au total buñ ci génnee, résultat bi lii la si la ñaar ak ñetti nit ñoo cee gañe lu mu mat benn 80 millions. Del dégg seeni somme. Ñaari 80 millions lañ ciy gañe ci moment boobu. Ñaata transfert d'argent moo naroon am? Lan la naroon jur ci économie wu réew mi? Ñaata taximan ñoo ca waroon daw mën a liggéey? Ñaata dawalkatu cag-cag ñoo ca waroon liggéey? Ñaata boutique ñoo ca waroon liggéey?
Bari na.
Ñaata ñuy yoroon seeni mbirum Wave def transfert d'argent ñoo ca waroon liggéey? Mais ñaata nit ñoo ca waroon dox lu am yitte? Léegi loolu yëpp amul. Ndax lan? Groupe bu benn personne bu ndaw boo xam ne seeni intérêt dong. Mosoo leen gis ci don de sang. Mosoo leen gis ñu woo ndaw ñi ne leen kaay leen ñu bay. Mosoo leen gis ñu tijji entreprise pour ndaw ñi. Mosoo leen gis ñu lay joxe leçon de morale. Yàpp les Sénégalais sax mënta weesooti nga jël photo mbër ne yaa ngi koy def ci kay élève. Te même personne yooyu. Wuyu ma, booy wër ay faux type wala booy wër ñoo xam ne seeni intérêt yi bopp dong rek rek leen di yitteel. Bu weesoo opposition bi magum démb ya, ñeneen ñi gën a doy waar ci réew mi mooy ña nekk ci mbirum làmb. Naam du ñëpp nag. Lobby la. Ñooy ànd ak Macky Sall muy def tuuxi dóoram, ñooy ànd ak Amadou Ba. Moom laay wax démb ak tey, ma ne leen seen roi des arènes bi Amadou Ba la àndaloon de. Bu fi nekkoon booba tey rapport Cour des comptes du génn.
Du génn.
Maanaam li tax rek ngeen war a bàyyi làmb ak ña koy bëre ak ña cee ànd. Beneen bi, sénégalais bi kenn demul mu des nag, lu jig njaag moom la.
Lépp ñoom la di.
Xoolal, moo doolee mbër bi, moo épaulé mbër bi, moo ko yóbbu ca mer fonde, moo ko yóbbu ca dibi ba, moo doolee mbër bi ba mbër bi am visibilité. Waaye politicien bi mbër bi lay utiliser. Politicien bi mbër bi lay utiliser mu doon nervi. Ngir ñi ko andi ba yegg si foofu mu dóor leen. Waaye léegi politicien bi encore une fois mbër bi lay utiliser pour lëndëmal xelu askan googu. Mais nag ñenn ci askan gi bu ñu amee fulla, xolal ba nanguwaat doole yi li nga xam ne tey mooy askan wi. Même askan googee ñooy ñàkkaat fayda ñenn ñi. Xam nga nu ñuy def? Ñooy demaat seetaani ji làmb.
Amuñu fulla de.
Léegi wax ma lan mooy finalité wu làmb. Da nga leen mës a gis ci vacances agricoles? Dégg ngeen, macha Allah, ni leen Yàlla may yëpp ak ni ñu mel. Chaque jour ñu ne ñu accident am na ci réew mi. Parce que dégg mbëri organiser don de sang.
Ah.
Xalaatuñ ko sax.
Mës nga gis mbër yi ñëw jug ne dañuy sensibiliser ndax ndaw ñi jàngi leen? Mës nga dégg ñoom ñu ne dañuy waxtaan wala dañuy jóg sensibiliser ci cancer du sein? Mës nga dégg mbër yi jug ne dañuy convaincre sénégalais def ji leen sport ndax jabet? Waaye yow, ndax mbër yi mës nga leen dégg ñu ne leen ci vision 2050 bi kaay leen ànd seen nguur gi ngir mu baax? Léegi lan mooy njëriñal mbër? Intérêt, créer banditisme, agression, violence, semer terreur ci askan wi. Bu ca yemoon nga neex sax. Léegi policum Sénégal yëpp la ñuy jël dajale leen fa ci jour boobu. Basket war a am, handball war a am, tennis war a am, football championnat Sénégal am. Ñu ne sport yi yëpp bàyyi nañ leen fi, dañu dem sécuriser li nga xam ne moo di làmb. Làmb andilu la Coupe d'Afrique, andilu la Coupe du monde, jaayul Sénégal. Dans les normes yëfi tourisme waroon na see mën a def. Mais bu violence amul, agression am, sàcc am, tubaab dina fi ñëw wala doomu Angleterre wala doomu États-Unis dinañ fi ñëw?
Xalaatuñ ko sax.
Léegi wax ma ndax làmb mën na émerger loo réew? Amul. Maanaam liy Diomaye ak Sonko di defaraat yëpp pour askan wi yaru, pour askan wi dal, pour askan wi jub, jubal, jubbanti. Maanaam première lenn loo xam ne day koy contrer làmb la. Te au delà si loolu si la boo ca weesoo, ab réew la boo xam ne dañ koo fekk baaxul. Réew mi nga war a defar pour mu baax si la lii waru faa am. Lii waru faa am. Lépp loo xam ne xumb xumbeef la boo xam ne day def, dañ koy def. Violence lay am, amulu njëriñ askan wi. Làmb yóbbu ñu fenn. Soit dañ koy mën a réformer.
Mook nawetaan.
Mu jaaraat yoon. Nawetaan championnat populaire bii nii. Làmb xam nga ña ñoo ciy dund. Paaye CNG ak ñooñ. Nawetaan bu ñëwoon dañ koy arrêté tey, quartier yi mën nañoo arrêté de. ODCAV ña ne ca zone ba lobby la. Ñooñu bëgguñu nawetaan arrêté. Te la ñuy dund, te la ñu yaakaar. Mais nawetaan boo ko arrêté, fan la mën a dem? Jaraaf Medina, depuis quand nawetaan amu fa? Bi Medina amul nawetaan booba tey, équipe bi yëpp nan la ñu def? Ñëw ñu dooleel équipe bi nga xam ne moo di Jaraaf. Maanaam nawetaan sax da nga koy arrêté. Nga dooleel sa championnat bii. Football andi nañu raaya. Basket andi nañu raaya la. Jaay na image du Sénégal, andil na koom-koom Sénégal. Waaye làmb lu mu ñu andil?
Violence.
Léegi sport yi yëpp war a am si benn weekend, nga bàyyi fi yooyu yëpp ngir mbirum ñaari nit. Te ñu ci ëpp ñenn ñi ay nervi lañu woon. Ñenn ñi ñoo doon lëndëmal askan wi. Mais léegi tey ndax mën na yenu maanaa nga ne yow da nga am vision pour réew mi pour defar ko. Ak loolu àndul.
Mënta nekk moom.
Maanaam au delà si loolu. Kuñ fi fal nga nekk DG port, FONGIP wala keneen. Ngal la waaye bu booy wut ambassadeur bu lu mbër yi.
Sañu na ko sax.
Ñeme nañ ko. Ñenn ñi ñeme nañ ko de. C'est juste pour wax la ne réew boo ko bëggee defar si la 5 ans yii, lépp loo xam ne day xumb téef lay am. Mu di simb violence lay andi, da nga ko war a arrêté. Tapage nocturne da nga ko war a arrêté. Nawetaan da nga koy réformer defar ko wala nga arrêté ko.
Wala nga arrêté ko.
Lamb da nga koy réformer defaraat ko wala mu arrêté ko. Tant que defuñu lii, réew mi du dem fenn.
Exactement.
Beneen bi nag, sécurité bi. Nit ñi ñuy gën a sonn. Sénégalais yi ñu am ci ñoom violence. Léegi nag ñaar lay am te sénégalais yi foofu dañ cee war a jël seen ji nga tey liy xew ne Pikine am see waxtaan ak seen benn nit, mu ne ma bu nekkoon États-Unis, ñoom ñëpp dañuy dem def ji plainte. Tey plainte daa waroon dugg. Plainte collectif la waa Pikine ñëpp war a def jëmale ko ci CNG bi ak maanaam promoteur bi. Dañ ci am part de responsabilité.
Absolument.
Réew mi nag ñun du ñu situé. Beneen bi mooy foog sénégalais yi def seen collectif. Fii koñ bu am agression ñoom la neex. Koñ bu am banditisme ñoom la neex. Koñ bu am tapage nocturne ñoom la neex. Ab koñ ab minorité mënuñu faa ne. Ñooy tuxum yàmba, ñooy agressé, ñooy yor violence bi. Ñooy semer bordel ci koñ bi te kenn ñemewul wax. Am mbër ci koñ mooy égal violence. Am naa mbër sama koñ. Loo fay gis jotaay bu taxaw booy xeeñcootuñu gens bi, maanaam dañ maanaam Dañ koy log.
dañ koy log léegi.
Yàmbaa ja di jolli ca koñ ba.
Koñ ba ña fa dëkk ñàkk fayda ba am sens interdit seen biir koñ. Ñag yi nag la ñu gën a sonal. Buñ ne semaine làmb am na, kenn ñemewul jaar ci koñ bi. Au nom de quoi?
Ok, dañuy tëj koñ bi sax, koñ bi dañuy tëj ci boppam.
Dañuy tëj koñ bi. Boo waxee ñu ne la dañuy bañ jànq bu fi jaar wala maire bu fi jaar, da leen di toccal. Gendarmerie gi xam li mbir yi xew. Dañ ko koy wax, nit yi di signaler. 2 fan 3 fan la ñuy ñëw jël nit ñi, ñu baleen fa ba tey. Sawaay la Babacar Ndiaye wax moom laa ànd. Am na fu muy toll ko ñum lëmb ñëppay jël seeni responsabilité, sécuriser seen bopp. Ay jamono yabuñu woon ay lébu. Xam nga lu tax yabuñu woon? Sàcc bu ñu jàpp dañ naan la rëcc na. Xam nga bu ñu jàppee sàcc bi nu ñu koy def? Si saaku lañ koy dugal, teg ko si gaal bi, yóbbu ko ba ca digg ba, suuxal ko fa, ñëwaat. Beneen ñu amoon seen benn complicité bu ñu am. Loo lu ñu wax sàcc bi rëcc na. Da nga ko mën a identifier. Dañ koy takk yóbbu ko. Moo tax ko ñum lébu daa nga gis ay nit yu fay sàcc. Bu fa amee léegi la. Parce que askan wi dañu jëluñu seen responsabilité. Te bu ñu bëggee defar réew mi, kenn ku ne moo cee bool. Làmb amul njëriñ, nawetaan amul njëriñ. Simb amul njëriñ, yenn sabar yu ñuy def tapage nocturne amul njëriñ. Réew boo ko bëggee defar àndul ak caaxaan, fecc ak way.
Exactement. Alors Daouda, ca ginnaaw loolee it dañuy daal di ñëw ci rencontre bi nga xam ni le premier ministre def na ko naka démb fële.